Ak yooyu noonu, àdduna daal amul solo. Mais damay jàll rek ci beneen tomb boo xam ni itam naa ñi seetaan yéen a ngi sentir ni connexion bi xawut normal loolu fii ci Sénégal, waaye nag dina ñëw léegi incha Allah ci kanam. Donc dañuy jàll rek ci beneen cas boo xam ne, ci beneen tomb boo xam ne itam yitteel na guddik tay gi la, muy diggante Bijou Ngoné ak ki nga xam ne moom moo di Mbathio Ndiaye. Yaakaar naa seen diggante ñoom ñaar ñu bari daan nañ ko dégg. Korita, diggante boobu am nay jamono Mbathio moo fi génnoon def ay révélation ne Bijou daf ko invité confrontation, faye ko xaalis ba pare yorel ko loo xam ne daf ko war a delloo, maanaam daf ko waroon a installé. Xam nga Bijou day installé ay bâche yooyu lay liggéey, muy mel ni comme genre.
Ko invité fayeku ko.
Maanaam da ko invité confrontation, ne ko da ngay fay xawma ñaata millions, 2 millions. Léegi nag Bijou dafa génn leeral ko une bonne fois pour toutes. Moom mus cee wax nag ay plainte am na ci ba ñu dem ci yéeg wàcc, mais Bijou nee na Mbathio bi mu ñëwee dëju papaam 5000 la ko la ma jaxal. Nee na ku lay jaxal 5000 doo xaar ci moom ay millions. Nee na man maa ko insister ne ko jéemal nga def dara, utal ci loo jàpp, utal loo def. Moo tax Mbathio créé benn vente aux enchères boo xam ne moom la doon def, créer ko genre standing, defaral ko logistique ba fa waroon teew yëpp. Bijou la ko loué, ma ko indil ma ko. Te moom nee na sama logistique bi ma yor man Bijou, 2 millions déplacé wu ko. Confrontation, passage publicité benn 500 000 la. Ku fa bëgg a toog nag, 2S day def facture, man borom émission bi ma def sama facture, ñu boole ko nga fay ko soo ko toog. Su ko neexee nag du fay, du fayeku kenn, da ciy jaamu Yàlla def ko émission gratuite.
Kon c'est vrai que dañuy fayeeku.
Waaw, day fayeku, moom wax na ko, mais su ko ci Yàlla xiiree du fayeku. Léegi nag coow loolu, ñi nga xam ne ñoo nekk ci commentaire, liñ ciy wax mooy fan la Sénégal toll ba kii waxee nii, kii waxee fële. Maanaam bu yàggee kan nga war a gëm? Ñun ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi di xool ñi siiw ñi, ñu jàpp ne ñoo gën a correct, mais seen biir dafa mel ni ak lekkante moo ci am. Kurita, te yow ku siiw nga, xam nga li may wax nii bu baax. Ñi gën a siiw ñoo dàq lekkante ci seen biir, te loolu tam ça existe au Sénégal.
Xam nga tamit lu sonal nit. Maanaam incarné yow li nga doonu dafa metti. Gis nga ñii di génn télé ñëpp, du ma wax ñëpp de, waaye ñu ci bëri, man zone bi ma nekk di ko liggéey, dama fay faral di gis ñoom ñu bëri, dama leen di gis. Mais gis nga boo leen gisee, da ngay ni waa kon diw mi ma doon gis télé moo nekk nii, koy xeeb. Moo tax gis nga àdduna dañoo ni nit bu ko gis ba ñee ko, ndax xamoo sax nit kooku noonu lan la nekk di dund. Ba pare teg tamit, maanaam tey am na ñoo xamante ne buzz daf leen jiital. Mais lu ñu war a xam mooy buzz day jeex. Ba pare wala bu ñu nekkee benn bërëb, ñu yaakaar ni bërëb boobu ñu nekk ñoom ñooy star bi. Mais comme ni ñuy wax, tu n'es pas la star, c'est la télé ou bien la radio qui est la star. Ndax balaa nga kaa xam nga jóge fa. Gis nga boo fa xasee ba jóge, ña la daan woo partout dans le monde fépp, doo ci déggati kenn. Xoolal, doo ci déggati kenn. Ci ngay xamee ni ñoom ñooñu xam nga lan la toppee ba rajo wala télé nañ la toppee, mais toppee ñu la ñu sa gëm jëmm ji.
Xam naa.
Nga pare foofu noonu, xoolal boobu buñ la gisatulee ci écran yi, yow message bi nga daan jot, yi nga daan jot, doo si jotati leen. Les plus fidèles. Mais ñi la daan topp guddeeg bëccëg, suba ngoon, da ngay war a def émission, sa téléphone bi ci veille bi lay commencer éclater.
Xam naa ci
Ñenn moodu moodu yi bu ñu jugee à l'extérieur ñëw seet si la sa kër, ñu ne waat déet, bu ñu xamee ni yaa ngi ca télé ba pour rek nga tudd sa tur.
Oui, àdduna daal.
Xoolal nga gis transfert d'argent yi, sa téléphone mel ni tulleeg màlli.
Oui.
Waaye ay boo jugee foofu, Soo jugee foofu nga xam ni billaay télé ba wala rajo ba mooy star, waaye yow nekkoo star.
Dootuñ la faale.
Xam nga tey booy wax.
Balaa ngay jóg plateau bi, kooku sonal na mi ngi lay woo ba léegi.
Ce n'est pas Bul ma laqatil samay mbóot.
Sant Thiam.
Xam nga nit booy.
Booy wax dara, dafa fekk loo xam te si c'est un vécu boo xam te ne yow dund nga ko. Mais wallaay, boo nekkee télé wala rajo, les gens ni ñu lay toppee dañuy mel ni sax weñ sa kaw. Tu te dis: mais man dal la di nga dem ba endroit yoo xamante ne, imagine toi nga dem ba sous région bi, boo waxee rek sa voix ñu ne yow yaay diw, taxi boo dugg ñu ne yow yaay diw. Maanaam da nga tey boo amul woon benn maîtrise bi, wala tey bu fekkoon yow tey succès daf la dafa fëkk say bët, tu vas te dire: ah, lii de nit ñi dañuy ne da nga foo, wala tey nga bàyyi say àndandoo démba, say àndandoo démba nga bàyyi leen, jéem a créer ay àndandoo yu bees, jéem a changer sa entourage. Ndax lan? Maintenant tu es une star wala da nga téye buzz bi. Loolu de ku ko ci moytuwul, wala jour bi nga xamante ne nekkatoo star wala nekkatoo fa nga war a nekk, maanaam nit ñi ña nga waroon a àndal ak ña nga bàyyoon ngir star bi nga doon, di nga bëgg a dem récupérer waat leen, doo leen mën a récupérer. Moo tax je parle en connaissance de cause. Moo tax nag gis nga nit bul jéem a incarner star wala lu mu doon, bërëb boo fa nekkee ak lu mu munti doon, maanaam danga ciy ànd ak tekk ak tey di def te Yàlla tax, bañ a wonewu, bañ a fësal dara, parce que c'est éphémère. Bu ma leen joxee exemple, Tata, c'est pas Ngagne Siri, l'autre ki doon def.
Degen Chimère.
Non, pas Tata Degen Chimère. Xam nga Tata Degen Chimère jaar na fi, amoon buzz, ndeysaan, Yàlla yóbbu ko. Loolu ngay xam ni buzz ak star fii lay yem. Ñu ne waat déet, mooy ki nga xamante ne moo doon def 2STV plateau boobu noonu, ndeysaan, jékki-jékki rek mu am ay problème bët. Ah, xam nga Mbayang mu ngi noonu. Xam nga dafa doon loo xam te ne si dafa doy waar. Loolu rek mat na exemple. Moo tax fii, comme ni ma lay wax rek, yow boo ci loo nekk rek, wàcceel sa bopp, suufee sa bopp. Te man li tax may wax loolu noonu, peut-être am na foo xam te ne si teg naa ko, ndax man mës naa dem 2STV. Kon nag nit lépp lu nga xam te ne si danga fa nekk, loolu bul xalaat ni yow c'est un da nga fay nekk benn durée boo xamante ne tu vas être là-bas définitivement, wala yow tu da ngay kii. Mais koo gis fii, ñaata animateur ak animatrice rajo yu ñu nekkoon, télé yu ñu nekkoon, nekkatuñ fa, déggatuñ leen fenn, mais dafa bëri. Comprendre nga? Léegi nag bu jëm ci wàllu Mbathio, xam nga tey am na ñoo xamante ne am métier, comme niñ koy waxee, dafa baax, parce que nit du la yab, nit du la suufel, ba pare am sa acte, wala tey jii nga am benn indépendance, wala tey nga xam sa bopp tamit dafa baax. Xam sa bopp ci jaamu Yàlla nañ wax, comme on le dit très souvent. Waaye tamit lu munti am, li ma lay wax rek, yàqante bi fii ci dëkk bi ak di jaay ni maa la sut lees wala sutuma la lees, loolu yëpp nekk na loo xam te ne si c'est juste éphémère, ndax Yàlla tey, comme niñ koy waxee, mayewul, dafa appelé, je pense que c'est comme ça. Kon nag yow nit ki, yow yaa si jàng wala jéem a xool sa toogaay, jéem a xool ni ngay jëfee, c'est très important.
Très important. Papi, bàyyiwuma la de, def ma si njëng. Papi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Moom depuis, waaw, moom ñëpp la lakkal.
Papi, papi, ay sama ma Lakkaloo.
ko oyof la quand même. Donc Pape Ousmane, ban jàngat ngay def par rapport ak?
Non, man tey moom xaw ma lan la quoi, mais Bilia wax ba pare ma wax, daf may inspiré quoi tey Bilia.
Ah, kon la borom jom la, fit am na ko, te ni mu waxee quand même, boo ko dégloo xam ne nekkul ci ay caaxaan, parce que matériel logistique yi ñuy gis nii mooy bâche yu nganda yooyu ngay seen mu ànd ak écran ak yu mel noonu, 2 millions déplacé woo ko. Des fois il te faut 6 millions, 7 millions jëm kaw nga soog a mën a am bu normal boo xam ne da nga koy mën a téye. Donc bu demee ba 2 millions ak nangam dox digganteem ak Mbathio, te benn 1 million la ko jox, xawma di ko toppaat ne ko delloo ma sama xaalis, alors que jot na déplacé ay matériel am, loolu tam c'est quelque chose à vérifier quand même.
Seydina Alioune, ni ko Pa Ousmane waxee sànq rek, xarit amul, xame la am.
Waaw.
Jàpp naa ni Mbathio Ndiaye fi mu jaar ak Bijou Ngoné, waru ko woon sax toppee 1 million, même bu dee xaalisam la, même bu dee am nag, waroon nañ ko régler ci suuf, ñu xool nu ñuy trouver.
À l'amiable quoi.
Mais pas plainte du ci jóg. Gis nga Aliou, man ku ma xas ba man ku ma génnee ci problème rek moom nga ma, ku ma jël sa alal jox ma rek moom nga ma moom, c'est-à-dire doo wax dara maanaam ba ma dugal ci wax ju ñaaw. Mbathio dafa nekkoon ci situation yoo xamante ne Bijou Ngoné da koo dimbali génnee ko ci situation yi, te yooyu ñëpp xamoon nañ ko. Pa Ousmane, am na situation yoo xamante ne boo ci jaaree Sénégal ñëpp a lay betti, dootoo safati kenn. Ndax lan?
Li génnam ci moom nañ ko wax te dee mooy awra ya génnoon ci moom muy photo yooyu noonu daa wàññi woon lii di crédibilité am.
Photo yu nice ya.
Waaw, ba tey jii nii am na ñoo xamante ne buñ ne jàkk photo Mbathio Ndiaye rek yooyu la ñuy xalaat.
Waaw, photo yi rafet na.
Yaa ngi dégg? Te muy jigéen ka génne woon ñàkk kersa, ñàkk sutura, xaawi sutura jigéen a ko taxoon a jóg. Mais dafa nekkoon situation yu métti. Bijou mooy ki ko dimbali mu génn ci. Ak nu mu mënti doon. Plainte waru si woon jóg. Gis nga Aline, man ñaari rek boo ma ko defee muy yóbbu ma kaso wala nga yéene ma ko rek, maanaam yóbbu ci diggante plainte di ci rek. Bu may lim samay noon yow laay njëkk lim.
Waaw, mooy première bi, mooy dernière bi.
Ma feebar bay bëgg a dee seet si woo ma, may lim samay noon yow laay njëkk lim, te mu leer na ma yëg nga ko, yaa ngi ci dëkk bi, dara teewu la, dara tënku la. Yow laay njëkk lim. Ak ma deele ñoo xamante ni samay waajur lañ, ñëwoo ca dëj ba jaali si ma, samay noon nga.
C'est la deuxième fois nga wax. Waaw, loolu jàpp naa ko loolu moom.
Ndax Pa Ousmane Yëg dafa am solo lool, Pa Ousmane.
jàpp naa ko de. Ah.
Te dëkk bi liñ ko waxee rek, àndu intérêt moo fi ne.
Ah.
Xëy na ba muy neex Bijou di ko dimbali boobu intérêt ko laloon, ndax bu dee dëgg-dëgg rek moo la tax a jóg. Alal ak lu mënti doon, alal yaa ko mën a liggéey, Pa Ousmane. Xaalis seytaane la, fu mu xaju rek lay dugg. Gis nga boo amul yenn gëm-gëm yi da nga koy may mu jàll. Te Mbathio, c'est pas la première fois. Mbathio boo waxee Mbathio lañ cay toftantal mooy dafa bëggee. Du man maa ko wax, mais sénégalais yi ñoo ko wax. Damay wax li ñu wax, du maa ko wax de, sénégalais yee ko wax. Mais bëggee ci sa alal nag tamit dafa nekk lu war ndax yaa ko liggéey.
Waaw, ba mat na ci boole nag bëgg ci sa alal.
Waaw, bëggee ci sa alal dafa nekk lu war ndax yaa ko liggéey. Bu la neexee bëggee ci sa alal, alalu jàmbur boo bëggee nag loolu yaa tooñ. Mais sa alal bu la neexee bëggee ci, Pa Ousmane, ndax loo ñàkk la, yaa ko moom ba ngay daj méttit ak tar-tar yow la woon, du kenn. Kon boo ci bëggee yow la, yoonu kenn nekku ci. Mais dafa am yenn yoo xamante ne yenn situation boo ci jaaree, Pa Ousmane, nit ki dimbali la, même bu la apporter benn benn lu tuuti sax ci edam, yow jàppee kooku sa nit la te musu koo waxee wala musu koo doxee. Mais problème bi li ma gën a métti dafa daw ci TikTok yi, ñëpp di ko live. Am ku ko woo enregistré appel boobu génnee ko ci réseaux sociaux, te kooku patron de presse la. Mais Mbathio xamoon na ni kooku da koy enregistré. Bañ demee ba Marème Ndiaye di jabaru El Hadj Ndiaye mi ñoom moom 2STV, biñ ko woowee fay ko xaalis ba mooy 1 million yi desoon, dafa woo kooku ba mu ko woowaatee da koo indalaat leeral te ko man la ma soxla woon mooy sama xaalis te fay nañ ma ko. Loolu dama lay wax léegi, ëllëg ku bëgg sëkkanteeg Mbathio teraanga, est-ce que dina bu xalaatee diggante moom Bijou Ngoné dina ko def? Day ragalloo ay nit même bu ñu xamul problème bi lan mooy source bi. Maanaam dafa am jëf yoo xam ne bu xasee ba génn nag nit da lay ragal. Diggante Bijou Ngoné ak Mbathio Ndiaye, man ñëwaguma ci Bijou de. Bijou day liggéey, ku dem ba xelal la ne la amal ci loo jàpp, defal li, defal li. Pa Ousmane, kooku sa nit la. Matériel yi Bijou Ngoné yor, ki ko yëkkate bu doon keneen la, Alioune, ba xam nga du mujj fenn. Xëy na li di Bijou la mu yaakaaroon ni rek bu ko waxee fay ma daf ko war a fay. Mais am na ñoo xam ne am na société yoo xam ne lii la ñuy liggéey, mbirum décoration yeeg mbirum programme yi la ñuy liggéey. Mais baa xam nga ni boo leen jëkkatee, même boo annulé soirée bi, mu doon soirée wala mu doon événement wala lu mu mënti doon, boo ko annulé ñoom seen yoon nekku ci, da nga leen di fay la nga leen war a jox.
Contrat la.
Ndax contrat la. Maanaam ñoom seen yoon nekku ci ni mbir mi am na wala amut. Ñoom l'essentiel est que nang leen jox seen xaalis bañ waxtaane woon ak yow. Mais yow yaa ngi marraine nit ki affaire bi, mu yëkkatiwaat ne la 500 000 yooyu noonu jël ko pour affaire marrainage bi. Kon yow moom teg na fenn Bijou. Confrontation mi ngi koy wax, am na ñoo xamante ni Bijou moom confrontation mooy indi ay sponsor am.
moo ko
Man tey su ma yoree sama émission di indi samay sponsor, ñu indi xaalis ci télé bi, su ma neexee ne ku yëg ci plateau bi damay fay, da ngay fay.
Day fay temps Moo ko moom.
Business la. Moo ko moom. Ba muy jógee seen TV dafa yoroon émission bi, da koo toppaat.
Xam nga tey nit boo ko invité tey ak invitation nu méttee, man je me dis que ni tey télé bu mu munti doon ak fépp, peut-être tu peux chercher des sponsors wala lu mu munti doon, mais quant à nit kooku noonu war a mun a fay pour toog ci plateau, man loolu de maa ngi koy soog a dégg.
Mais dafa am ñoo xamante ni visibilité la ñuy wër.
Mais même lu ñuy wër wër visibilité.
Am nga tey Kurita.
Invitation, invitation.
Mais Kurita am na ñoo xamante
yow ka nga invité ci boppam. Au contraire yow yaa ko war a fay.
Waaw, oui, ma dafa am émission yoo xamante ne ku ci mel ni ñoom Pawlish Mbaye ak ñoom Ouzin Keita, émission yooyu dalay lenn Pawlish ak Ouzin fayuñu, maanaam pour dindi stress su nit ñee ko tax a jóg. Teraanga yañ fay am, est-ce que dinañ ko wax? Ñaata teraanga la fay nit di ñëw di def émission, teraanga ku nekk, maanaam partenaire am bu nekk yëkkati lam lay jox la, dalay lenn yow boo ko fayoon sa yóbbaale nga lu ëpp loolu. Mais dafa am ñoo xam, Pa Ousmane, ay sëriñ lañ, gis nañ fi confrontation am na sëriñ yu fay jaar.
Tey sëriñ même buy jaar ci site internet sax day fay, du fay, mais dafay fay.
Non, Pour def pub pour ay
Mais sëriñ yooyu toog foofu noonu dañuy fay. Mais tey jii Mbathio Ndiaye, diggante Mbathio Ndiaye ak Bijou Ngoné, tey Mbathio Ndiaye événement la am.
Mu ne ko damay jàpp.
Bu demoon ci beneen télé, balaa moo jàll dafay fay.
Effectivement.
Du ci Bijou Ngoné kese de.
Non, je parle pas d'événement. Xam nga événement boo ko amee tey, événement tey boo ko amee, même bu ñu la invité woon plateau, mais dañ lay may benn temps d'antenne boo xamante ne mun nga wax, c'est-à-dire nga xaw fa jàllale sa événement bi nga xamante ne si moom ngay def.
Waaw, mooy publicité bi.
Mais terewul, non, pub boobu dafa fekk yow fay nga télé bi ba pare pour pub bi. Ça n'a rien à voir.
Mbathio nag Mbathio fayu télé de. Moo tax ma ne la source problème bi, kii day wax fii yow ak lu mu mënti doon. Man maanaam li leen tënk muy la indi seen xaritoo, la indi seen jàppale diggante fa Mbathio nekkoon, situation yam nekkoon, guddi yu metti yi tar yim nekkoon, Bijou Ngoné jàppale ko ci ak lu mu mënti doon, na doon 100 millions. Maanaam bu doon man Biliya la, du ma mës a dem ci yoon ba naan maa ngi koy plainte di waxaat naan man sama xaalis moo ma intéressé woon, jot naa si. Ak lu mu mënti doon, xalaatal ka la joxoon idée bi ba nga mën see fayee ko moom millions yooyu. Dama ne bu doon yeneen société la jël engagé leen pour ñu defal ko événement am, bu annuler événement bi sax, ñooñu dañ koy da leen di fay li mu waranteeg ñoom.
Ça, on en disconvient pas.
Dafay fayante. Mais maanaam tey gis nga Kurita, nit day jomb def yenn yi. Tey Kurita, yow boo bëggoon ñeme Biliya, Seydina Alioune nga yàgg koo gis mu jàppalante Biliya, mais bis bu la Seydina Alioune waxee Biliya fi lim ko def si ak as ab ñaaw tëf, yow danga may ragal, doo ñëw, ndax danga naan Alioune mii lim defa Biliya yëpp ci àdduna, Biliya ko mën a def lii, kon man ragal naa Biliya. Maanaam dafa am acte yoo xamante ne day jouer. Tey ma am na ñoo xamante ne sekk naa ñoom teraanga, ñu def ma loo xamante ne dama ne bu dee baal leen mooy tax ma dugg àjjana, maa ko wax, man du ma dem àjjana. Maanaam dafa metti nit ngeen ànd ci yenn dëggu yi, yenn waxtaan yi nga koy wax sa vie privée. Tey jii nii bu nit di la war, moo lay njëkk a war, te bu lay war day xool fu mu gën a ñaawee mu tibbee ko fa. Dama bëgg ñu wax ni xarit ñu bëri amatul, maanaam àndandoo rek ak ànd ci intérêt. Tey da ngay ànd ak nit ki nga yaakaar ni yow daf la bëgg te Yàlla tax, yéen a ngi ànd di liggéey, fekk ànd bëggu la de. Maa ngi naa mi ngi lay moo am lu maanaam loo xamante ni lu intéressant la, ndax nit ki bàyyi ay yitteem, bàyyi léppam, paas ñëw fekk si la ba sa dëj ba, ñëw jaale si la, ak bu yëkkatiwul sax 500 jox la, kooku man moo ma gën a fuuf 100 000 yoon. Pa Ousmane ki toog këram ma gaañu la dara, mu yëkkati ay millions jox ma te ñëwul. 5000 millions ak luñ la mënti jox, acte bi mooy rek lam jóge këram dem jaale si la. Xaalis bu mu joué fii suñu live bi, xam lan moo ci war a joué? Dignité, honnêteté, ah, yërmande ak dëggu. Tant que yaa ngi koy ànd ak nit ak loo yéene sa bopp nga yéene ko, tant que yaa ngi ànd ak nit kooku, Alioune, même moom bu di def boobu mooy feeñ, waaye yow sa def du mës a feeñ, ndax yow ci lu baax rek ngay dox.
Macha Allah, am na solo trop. Donc Pape Ousmane.
Waaw, man de li ma ci kiiwee rek mooy comme fi Biria waxee foofu ak Kurita, mooy 5000 la ma ndawtalee. Loolu dafay mel ni ba léegi yaa ngi defante, ba léegi génnoo ci gaamu defante, te defante moom baaxul. Nit ki moom am na nu muy demee pour ngeen mën a yàgg wala ngeen dund benn dund bi rek, il faut nga am idée de dépassement. Te ñun ñëpp xam nañ ni Bijou Ngoné, c'est une grande dame boo xamante ni macha Allah, li muy def mën na ko, te émission am émission la boo xamante ni gars yi dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Ma dellu siwaat aussi ci li nga xamante ni moom mooy xaalis bi ñuy laaj ci émission yi. C'est vrai, loolu am na émission yi, am na émission yoo xamante ni yenn invité yi gars yi dañ koy bëgg, parce que yenn invité yi bu ñu ñëwee, technicien yaag caméraman yaag ñëpp la ñuy ceebal, ah, parce que dañuy ceebal gars yi bu baax a baax. Am na ñoo xamante ni it bëgguñu yenn invité yi, parce que am na invité yoo xamante ni dinañ ñëw def ak yow émission bay dem, duñu la jox 100 francs. Am na ñoo xamante ni bu ñuy wàcc ci plateau bi rek, bu ñuy tàggoog yow rek, moom kay commencé nañ la nuyoo ak ay billets yu xonq cur. Loolu dafa am, am nañ ko. Ñi nga xamante ne ñu ngi def émission yi xam nañ loolu bu baax a baax, parce que loolu aussi lu ko waral mooy télé yeeg rajo yi léegi fay ñu kenn, ay mosal lañ lay def rek, ay goutte d'eau lañ lay jox yoo xamante ni da nga koy muucu mu jeex, fay ñu. Tey jii ñi nga xamante ne ñoo nekk ci télé yi wala rajo yi, bu ñu leen doon mettre dans de très bonnes conditions, kon duñu invité nit di xalaat kooku yëkkati 100 francs jox leen ko, parce que condition de vie yi nga xamante ne moo ne ci télé yi aussi baaxul, muy télé yi, muy rajo yi, muy site yi, muy li nga xamante ne am na ñoo xam ne ñu ngi si rajo yi nii nga leen di dégg ñuy animé, amuñu salaire ca rajo ba, dañuy dem rek di def ngir Yàlla. Moo tax bu ñuy animé nag, Marème Fall mi ngi Amérique, Kiné Ndiaye ngi kii, dañuy jël lien di ko joxe, di dóor rek, di def seen ay affaire, di dóor. Balaa ñuy commencé def ay 50 vidéo envoyé ku ne diw maa la envoyé bi, nuyu naa Marème Fall ma nga Amérique, Marème Fall borom Amérique. Nan ngay moomee Amérique? Kiné Ndiaye borom Paris, ñaata yoon nga koy dégg animateur yi di ko wax?
Parce que nekk ñu dans de bonnes conditions. Bu ñu paree tey tataay la ñuy dem njëkkante sol masque pour gars yi bañ leen xàmmee. Waaw.
Xamante ne bu siw la.
Waaw.
Maanaam bu la romboon léegi ñëpp dañuy daw ndax dañ koo bëgg. Man bi ma xamee salaire am damaa yéemu ci Yàlla.
Voilà.
Te pourtant ci maanaam émission bi muy am, émission bi muy def, ci la amee maanaam dóoram yoo xamante ni ci la mën a jënd otom, jënd ci léppam, mais du ci émission bi ko télévision bi di fay.
Télé yi fay ñu. Télé yi fii nga gis Sénégal sak la rek, sak la da lay sagal rek, may la benn visibilité comme ni ko Kourita waxee woon sànq. Visibilité la, mais du xaalis ba nga xamante ni moom lañ la fi jox. Am na fi nag règle boo gis it am na exception.
Exception.
Am na ay animateurs yoo xamante ni fii tey mën nañu fay ministre. Parce que fañ leen di teg ak conditions yi leen di defal, defaluñ ko kenn. Animateur yu bëri amuñu CDI. Taf teppi la, taf teppi rek, contrat prestataire la. Ñu bëri la ñu am fii contrat prestataire. Bu la neexee goom la ñuy jël léegi baare la, dàq la, doo am droit, doo am dara. Gars yu bëri tey ñu ngi fii nekk ci télé ak rajo yi, amuñu lu ñu bind ci contrat. Amul contrat de. Borom télé ba da koy teex rek, mu lay neex rek mu lay téye. Bu ko neexee bés lay xëy, par téléphone la lay woo: waaw, mais alors diw, lundi bul xëy ah.
Nañ ñaanal la.
Waaw, lañ ñaanal lundi bul xëy. Ngay yuuxu di daw di kërën kërën. Bu dee nag ku bon xol nga nag, nga dem ci yeneen site yi, ñooñu bëgg fii jël la. Nga waaw, télé ba ma newoon, sunu directeur bi jaam la, traître la, moo ma def lii, war na ma, waroon nañu fay lii lañ daan fay. Nga weer sa bopp. Yaa ngi koy weer, mais yaa ngi weer sa bopp.
Weeraale sa bopp.
Moo tax ñu bëri tey dañuy pare noppi, du ñu def dara. Moo waral tey animateurs yi di animé di dóor. Nga gis animateur boo xamante ni comme ni muy nekkee pro Faramareen lay nekk, pro Faramareen muy animé, Waali rek lay defal promotion pour di am xaalis ci côté Waali. Am animateur boo xamante ni pro Sidi Diop la, am animateur boo xamante ni pro Pape Diouf la, am animateur boo xamante ni moom pro Youssou Ndour la. Kenn ku nekk da ngay am sa pro pro. Léegi yow boo ñëwee, yow sa artiste rek ngay defal. Am ko animateur pro Kumba Gawlo, kenn ku nekk day am. Donc yooyu depuis bëri conditions yi animateurs yi di nekkee moo metti. Loolu pour ma ñëw ci côté animateurs yi rek, di wax ñi nga xamante ni ñoo yor rajo yi, ñu jàppale animateurs yi, animateur bu jigéen ba, animateur bu góor ba, sonn nañ lool. Li nga yaakaar ak animatrice bi, waaw, damaa juum. Animatrice ak animateur sonn nañ.
Benn la.
Conditions yi ñuy dundee metti na. Kon ñi yore rajo yi nañ leen jàppale, ñu bàyyi seen contrat teg-teg yi. Am ñoo xamante ne sax 50 000 amuñu ko fa. Amuñu fa 50 000.
Wallaay, ndeysaan.
Ñooy xëy fajar paas dugg ci tataay yi.
Paas ni mu metti.
Moo tax masque yi, masque, ay waay, masque dimbale ñu bëri. Bu masque amutoon, ñu bëri nañu am problème, ñu bëri xawee. Gars yi masque la ñuy dóor ba ci kaw, sol kap, jël seen ay noir fumé sol, dugg ci tata yi, ñàkkante ko gars yi.
Doo leen xàmmee.
Dugg naa tata, tata ba fees del. Benn gars yi ni ma nii, mun maa waaye na leen Sidy Lamine wutal ay oto waay. Waay na leen Sidy Lamine wutal ay oto. Xam nga koo xam ne may xas. Mais man bàyyi fall laa, lijjantiwuma ay tata, lijjantiwuma yooyu. Man su ma dee dugg tata, damay dugg tata, waaw. Merci. Su ma duggee clando, damay dugg clando, parce que moyen boobu du ma tricher di dugg si gaam bu ma amul. Tey jii ba may jógee Géejawaay di ñëw kaas ba, clando laa dugg fay 300. Ba may ñëw léegi clando laa dugg wàcc fii fay 250, parce que moom laa tollool, du ma tricher. Pa Ousmane amul loolu, muy jéem a wut ay moyens yoo xamante ni wuute naag li Pa Ousmane am. Léegi nag su ma paree ma ñëw tey ci Bijou Ngoné. Bijou Ngoné animatrice la. Émission bi émission bu bëri sponsor la. Képp ku fa ñëw, boo ñëwee da ngay gis niñ lay terelee ni nga fay jógee. Mbaaco nag loolu mu dind ak Bijou, kenn rafetlu ko. Waxante yi nga xamante ni am na seen diggante, kenn rafetlu ko. Mais man li ma gën a jaaxal mooy Mbaaco dafa doon fecc, dem ba mu yàgg Mbaaco reconvertir ci fecc bi, nekk di way. Mais Mbaaco depuis boobu ba léegi kenn déggatul Mbaaco mu way. Mbaaco li muy way dara neexu ci. Mbaaco boo ko déggee sax, non mais c'est vrai, boo ko déggee muy way sax nga xamante ni kii maîtriser wul li muy way, moo tax carrière am sorewul ci way. Fekkee nag moom aussi day way, mu wax ñu nun day way wala woyul, parce que photographe photo ma la fi génne woon. Ah, kenn déggatul Mbaaco. Mbaaco foo ne yow yaa ngi woon da ngay way, Sénégal yëpp dégg la ngay way. Rafet nag def na ko, taaru na, neex naa xool, mais taaram bii dafa éphémère, day jeex. Taar bi day jeex. Mais boo déggee tey ji yooyu mu doon way, mu wër la ne kii woyul woy boo xamante ne woy bu tegu la. Jël na carrière bi nag, parce que fecckat yu jigéen ñi, ku ci fecc ba sa tànk diis, mënatoo fecc rek, nga bëgg éphémère dem taasu wala nga bëgg dem mën way. Ay woy nag du lu ñuy fowe. Moo tax depuis boobu ba léegi dégguñu ko. Man li mu def ak ay bijoux yooyu yëpp, man loolu ça ne me concerne pas. Xam nga lu ma concerne ci Mbathio? Mbathio foo ne? Ñun ay animateur lañ, tàmmoon nañ ngay yëkkati ay son di ko génne di ñu ko jox. Depuis boobu ak léegi man gis naa ne ay njaay rek nga ne da ngaa def musique bi doxul, Nga ne kon xaaral ma dem di njaay, wala qu'est-ce qui se passe? C'est une question qu'on te pose. Mbathio, sénégalais yi ñu ngi lay bàyyi xel. Da nga continuer aar wala da ngaa bàyyi aar léegi dugg ci li nga xamante ne moom mooy xuloo ak defante? Xuloo ak defante moom du la yóbbu fenn. Yow dafa am dëkk boo jóge, waaw, dafa am dëkk boo jóge, Koungheul la xaw ma Koumpentoum, fa la jóge ñëw fii, waaw, ñëw moom secteur boobu la jógee ñëw fii Ndakaaru Njaay. Man ba may mujj dajeeg moom, bureau des passeports la ñu daje woon. Jour boobu noonu mu ngi yore téléphone am di wax, war a photo, wàññi ko, wàcceel sa téléphone bi pour ñu photo la. Bu fàttalikoo dina xamante ni ñett ña toogoon ci biir salle ba, man maa ngi woon ca biir salle ba jour boobu. Mu am ñeneen ñu mu àndal, ay góor yoo xamante ne ay jaaro lañu takk, ay jaaru jantal yooyu ak ay rastaak yooyu, ñooñ la àndaloon. Man jour boobu laa mujj janoog moom nii, gis ko jaxran jaxran jaxran. Mais je parle en tant que Mbathio, carrière artistique am bii. Mbathio, sa carrière artistique, Sénégal la yi ngi lay laaj. Bu dee da ngaa bàyyi musique, nga dellu si waat, nga ni nag ñoo bàyyi musique.
Mbathio.
Photographe photo ma.
C'est C'est une question quoi, ndax da ngaa bàyyi wala Wala bàyyi woo.
Ah. C'est une question que je me pose.
Analyse par rapport ak xam nga boo li ñuy wax ci côté animation, dóor bi ngay wax, dóor bi ngay wax ak toog plateau ne balaa nit di ñëw ci invitation bi day fay, c'est différent pour ci li ngeen wax. Maanaam yow da nga ne animateur dañuy dóor dóor, fii nañ ko fekk, fii nañ ko bàyyi, parce que animation bi léegi, méthode animateur animation par rapport ak animation bu njëkk ba, léegi lépp ay dóor la. Mais côté bi nga xamante ne moom Bijou Ndiaye loolu lay def, c'est-à-dire toog ci plateau, Bijou toog ci plateau ne balaa nit di toog ci plateau day fay, bokkul, c'est différent de animateur bi nga xamante ne mooy toog di animer wala animatrice bi di def ay dóor. Loolu c'est différent de choses yooyu.
Non, xam nga tey jii man sëriñ laa, damay faj hémorroïde, damay faj ndoxum siti, damay faj yooyu. Yow ngay def sa émission.